Xaw ma fan la, xaw ma kañ la, xaw ma naka la. Jamono bu ci nekk rek damay xalaat su ma duggee ci biir bàmmeel, ana lan laa fay fekk, ndax naa fa fekk li gën ci man. Saa bu ma duggee ci biir bàmmeel, damay laaj lan laa fay fekk, ndax li ma Yàlla digal maa ngi koy def, ndax li ma tere maa ngi koy wattandiku, ndax julli yi may julli saa borom mi ngi koy nangu, ndax li ma digal ma koy def, ndax maa ngi koy def na ma ko bëggee, ndax li mu ma tere ndax maa ngi koy wattandiku, ndax ñaar ñii nga xam ne ñoo lu ma saa borom booreel, muy Raqiib ak Atiid, nga xam ne Alxuraan wax na ne kiraaman kaatibiina yaalamuuna maa tafaaluun, lépp lu ngeen def ci lu baax am na ko koy bind fi yéen, waaye lépp lu ngeen def ci ab safaan am na ko koy bind. Jamono bu ci nekk rek may toog di xalaat ëllëg yowmal xiyaam, suñ ma joxee sama téere jëf, mbaa du ma rus. Maa ngi ñaan ci barke Alxuraan, saa buñ ma joxee sama téere jëf, Yàlla bu ma am benn gàcce ci kanam sama borom. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne saa buñ leen joxee seeni téere, dañ koy jëlee seen loxoom ndeyjoor, mën a taxaw ci kaw, bëgg ñëpp gis la nekk seeni téere, di wax ne iqra'u kitaabiya. Maa ngi ñaan ci barke Alxuraan, jamono bu sama borom di teqale sama ruux, sama jëmm ak sama ruux, Yàlla na saxal ci sama xol pas-pasub iman, Yàlla na saxal ci sama xol bëgg Alxuraan, Yàlla na saxal ci sama xol baatub laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ci barke Alxuraan, mboolem kuy ab jullit ak fu mu mën a nekk, Yàlla na saa borom defal ko mujj gu rafet, Yàlla na saa borom nangu mboolem ay ibadaatam, Yàlla na saa borom defal raxas ab xolam bam set wicc, ak fu mu mën a nekk mu tabbal ci moom leeruk iman. Wahab lana xusna alxitaami rabbana inda almamaati, wala wahab lana ya rabbana xusna alxitaam.